Yéen a ko doon laajte, agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.
Kii ma jàkkaarloo nii nag, Serigne Ndiaye, kii moo tax ci mikaay Modou Lo. Ndaanaan la, mbër la woon sax, du doon bëre ba ne sax naa ko ci école C bi mu doon contact temps yi xale ay 2006 mu doon bëre, mais bëre wut jërëgul bëre arène nag. Maa lay bëgg di la siyaare, Serigne Ndiaye, doomu ndey Sa Touba, doomu ndey Papis Diegane.
Xaadim, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Baol TV yëpp.
Naka tey, ba lépp jàmm?
Ah, ñu ngi sant Yàlla ak Serigne Touba.
Yàlla sax tey remise drapeau mu ñu fi indi sa waa ji yàgg ngeen, Aline Kare, Seydina Aline borom jaas ji. Première édition drapeau Sa Touba, Assane Ndiaye Baol Production moo ko def.
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu torop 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 torop, parce que boo jëlee Sa Touba dafa mel ni ñëpp nga jël, boo jëlee Papis dafa mel ni ñëpp nga jël, boo jëlee Serigne Ndiaye daa mel ni noonu ñëpp, Baba Mor koo ci jël rek ci ñun daa mel ne ñëpp nga tuddee drapeau bi quoi. Assane tuddeewu ko Sa Touba kese, mais ñëpp la ko tuddee quoi, ñun ñëpp ba Modou ak ñëpp kay. Waaw, parce que bu seppee cin bi benn nambe rek, kon dañ jàpp ni ñun ñëpp ci ñebe ji lañ bokk quoi, waaw.
Mais Modou Lo mën nañu ko xaar mu ñëw, incha Allah.
Waaw, mun nañ ko xaar mu ñëw parce que dafa bëgg ñu muy àndal. Waaw, da Trop da leen dafa bëgg ñu muy àndal.
Waxoon nga ma ko. Ànd démbam.
Waaw, da leen fonk trop, ñi muy àndal da leen fonk trop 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 sax, oui.
Mais bu loolu weesoo, déggoon na moom blessé na. Ama Baldé moom nee na yéen da ngeen ko ragal, ñemeetu leen ko, da ngeen ragal Ama Baldé.
Waaw, dañ ko ragal kay.
Mu ngi ne lekk Ama Baldé di ko ragal.
Waaw, dañ ko ragal, dañ ko ragal kay.
Kon li mu wax da nga koy dëggal.
Ah, xëy na loolu lañ jàpp rek, moo tax ñun tam dañ ciy ànd ak ñoom rek, xam nga. Mais ragal moom dañ làmb amul ragal. Billaahi, man dama gëm ni làmb amul ragal quoi.
Dégg naa ñaan kuy takk ngeen mu doo ragal.
Waaw, ngemb ku koy takk doo ragal quoi, parce que da ngay simeeku ay doomu aadama tiim la ci stade bi, ñii ku nekk di la seetaan, kon kooku du ragal quoi.
Léegi mën nañu xaar Ama Baldé Modou Lo dina am saison bii nii, làmb jooju dina am? Am na ñu bari ñu ne du am quoi, loolu da nga koy dëggal yow.
Làmb ji nee na am du am, Yàlla rek ko xam.
Yow mi toog ci sumikaay Modou Lo, xamu ba xam làmb ji dina am du am.
Làmb ji bëgg naa mu am kay, bëgg naa mu am kay.
Mais est-ce que dina am?
Làmb ji bañ a am, war na mën a am kay.
Ndax contrat ba Ama Baldé moom nee na jeex na, ñu ngi koy wutal yeneen adversaire, Tapha Tine, Gris Bordeaux, Bombardier.
Waaw, contrat Ama Baldé jeex na, parce que tamit Ama Baldé c'est normal mu ut beneen combat bëre ko, c'est normal, parce que tamit xam nga Modou yóbbagul certificat de guérison parce que dafa des. Waaw, bu ko yóbbu woon sax mun na xam, mais bu ñu libéré Ama Baldé rek, Ama Baldé mun na dem uti leneen quoi, mais du tee amel na combat royal la, da koy bëre par A ou B, da koy bëre parce que contrat la boo xam ne dañ ko dafa lié ak moom. Mais buñ ko libéré, dañ ko libéré ndax kee yóbbuwul certificat de guérison, parce que CNG tam liñ def foofu c'est normal, dañ ko war a libéré, libéré ko, ñu libéré ko mu dem bëre ji am dara, parce que dafa yor njabootam di leen dundal, moo tam dafa yor njabootam di leen dundal. Ñi yaakaar Ama Baldé ñi muy dundal dañu xam ñaata doomu aadama la, te ci làmb la yaakaar. Modou da nga xam ñi muy dundal ñaata doomu aadama la, te am na lu muy lu ko làmb may ci la yaakaar di leen dundal. Kon tey jii c'est normal Ama Baldé dem uti leneen, Modou jéem a faju ba wér. Day metti ci Modou, barke alxuraanu karim, ni muy méttee ci Ama noonu lay méttee ci Modou, parce que tey jii supposons nga jël sa xaalis dem sa def sa préparation voyage yi. Ah, Ama ñaata mois la def àll? 6 mois. Modou def na un mois et demi àll, ah, fay say hôtel, di lekk, di fay say salle. Lamb dafa metti, lamb ay dépense la ba jeex tàkk. Ku ko xamul rek da nga nekkul ci biir wala nga jege mbër mi.
2015 ba léegi Ama Baldé benn combat la ci bëre, muy moo Papa Sow.
Ama 2015 ak léegi benn combat la bëree, muy Papa Sow. Mais Ama nag dafa xawoon a néew ay adversaire.
Ama dafa xawoon a néew ay adversaire.
Léegi nag nee na moom dina bëre ak Lac de Guiers 2, yow loolu ànd nga ci?
Lamb war na leen boole.
Ay mbokk la.
Damaa jàpp ne man Serigne Ndiaye, su ma dëkkoon nag tey ji Modou di bëre ak mobile wala exemple, wala muy bëreek exemple beneen mbër boo xam ne je ne comprends pas, mobile 2 exemple, comme grand, comme tey ji ñu ne Laye Pythagore mobile 2, ah man doomu Grand Yoff la, doomu Grand Yoff la, ku ma ko waxul doo ko xam.
Yow Grand Yoff nga dëkk?
Waaw, boo demee boo tàllalee waa Grand Yoff micro nga laaj leen fan laa dëkk, man doomu Grand Yoff laa, ku ma ko wax doo ma gëm. Mais supposons tey jii mobile ak Laye Pythagore bu ñu doon bëree, Laye Pythagore laay faral.
Tax loolu?
Tax parce que laay laa nekkal ci carrière làmb yëpp, laay laa xam. Mobile musuma toog fu mu entraîné te teewul dañuy déggante, am nañ ay lien maak moom, parce que ki ko yor grand bu ma respecté la, muy Jibi Samb, maa ngi koy nuyu au passage, koo xam dama ko respecté. Mais tey jii mobile bu doon bëreeg Laye Pythagore, Laye Pythagore laay faral, parce que Laye Pythagore laa nekkal, moom laa dëkkal, moom laa nekkal, moom laa dëkkal. Mais mobile mënu ma ko faral. Mais bu làmb ji jàllee damay delluwaat ci moom waxtaan ak moom. Mais bu làmb ji taxawee du ma waxtaan ak moom, parce que damay dagg relation bi. Te teewul bu ma bëggee dem Grand Yoff damay dem Grand Yoff suñu kër. Grand Yoff ku ma fa ëppalewul ëppale woo ma fa. R+4 lañ fa am. Kon kenn ëppalewu ma fa. Làmb du affaire reyante, du affaire guerre. Ab jàpp naa ne Ama Baldé ak Lac de Guiers combat jànk bu neex a neex a neex. Ni Ama Baldé ak Modou Lo neexee noonu la Ama Baldé Lac de Guiers neexee. Parce que tey jii Ama Baldé, man su ma doon tëgg ay combat am, dama koy tëggal combat boo xam ne mus sa daan, dama koy tëggal combat boo xam ne musul bëre. Kooku Ama Baldé Modou Lo combat bu neex la, Ama Baldé Lac de Guiers combat bu neex la, Ama Baldé Gris Bordeaux combat bu neex la, Ama Baldé Bombardier combat bu neex la, parce que ñooñu musoo ñaamanteeg ñoom, musoo laalanteeg ñoom, nga laalanteeg ñoom dalay may lu bari.
Mais Ama Baldé li mu wax daa ne couronne roi des arènes ni mu ko leeree bu ko xamoo leeram leeral mu loolu noonu yow da nga koy dëggal, nee na day doon roi des arènes de.
Waaw, mën na nekk de.
Mën ku couronne bi yéen a ko yor.
Mën na nekk de.
Du ko jëlee ci yéen.
Ah, mën na nekk de, yàlla rek a xam luy xew ëllëg. Man xaw ma ko, moom xamu ko, Modou xamu ko.
Mais Ama Baldé mooy
Promoteur bi xamu ko. Waaw, ku nekk nag da ngay wax sa gëm-gëm ak sa yaakaar. Ñun 2015 bi ñuy dem di xëccoo ji titre roi des arènes, ku ñu waxoon ni billahi wallahi taalaahi, ku ñu waxoon ni le 24 juillet 2015, le 24 juillet 2015 couronne bi du fanaan si parcelle, ku ñu ko waxoon duñ ko gëm, ñun waa parcelle. Billahi wallahi, ku ñu ko waxoon duñ ko gëm. Ñun dañoo dem bëre ji couronne bi te dañoo dem dañoo jël couronne bi te bëreeguñu combat bi.
Waaw, loolu dinaa ko dégg.
Ñun ñun dañoo bëre, dañoo nekk roi des arènes te bëreeguñu ak roi des arènes, parce que ñun bi ñuy jug ci làmb suñu objectif yëpp roi des arènes la woon, te buñ ko téye xam nañ nuñ koy téye ba bàyyi te kenn du ko jëlaat su ñun bu soobee yàlla.
Loolu de doon roi des Mais ñuy wax Modou Lo ibaadu la, bàyyi na làmb la, yow loolu da nga koy dëgg?
Lan mooy ibaadu?
Ibaadu de mooy jaamu yàlla.
Ah, ibaadu mooy jaamukatu yàlla. Waaw, kon nañ yem foofu. Yow mii da ngay jaamu yàlla.
Jaamu ko yàlla.
Ama Baldé day jaamu yàlla. Soxna si taxaw day jaamu yàlla. Balaag mii day jaamu yàlla. Sa caméraman bii day jaamu yàlla. Bu dul bu dee jullit, parce que fii moom da nga que ça soit musulman, chrétien ou juif, am na loo gëm. Waaw, chrétien bi day xëy dem ci église bi jaamu ji yàlla, gëm na yàlla. Juif bi day xëy dem jaamu ji li mu gëm. Jullit bi nag ñun alxuraan lañ yàlla jagleel ak julli waxtu yi juróom. Kon boog nañ jaamu ji yàlla. Du ma dëggal ibaadoom, du ma dëggal jullitam. Xam nga lan, xam nga nit ki lan la, li nekk sa xol yaa ko xam. Jullit kan moo la mën a wax ci àdduna kii jullit àqan la àqan? Kan moo la ko mën a wax?
Xawma ko, soo ko xamee nga.
Ana suñu maam Serigne Touba, ana suñu maam El Hadj Malick, ana suñu maam Baye Niass, ana Baye Seydina Limamou Laye. Ñooñu dañoo liggéeyal Sénégal ba tey jii ñu am lu ñu am. Mais ibaadu la du ibaadu, nit ñi daal nañ maanu ba gis ko mu def yëfu ibaadu doo ko wax.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Ibra Ndiaye.
Waaw, ok Xaadim, ñu ngi ziar bu baax, ok.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.